Bango laa nekk, Bango écrit Soumbédioune.
Bébé Diène bu fekkee combat benn, man fonk naa ko 100.
Barke sëñ Abdou Karim Mbacke, boo taxawee dama lay duma, boo bëree dama lay daan.
Bu fekkee gor la rek, yaa ngi dégg de, na taxaw nu jaayante ko ma ak moom. Waaw, daa ñeme xeex ak man.
Ñeme na lu ko raw.
Barki Seydina Limaamu, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man pour muy leer. Barki Serigne Touba Mbacke, Boy Kaïré du ko xeexloo ak man.
Ali Mbaye mën na toog kër ga, Sidaati mooy ñëw.
Waaw, Xaali Mbay dogoog Xaali Mbay la ne na ci bokk yam.
Day toog kër ga, bébé bi ñëw.
Waaw, damay toog kër ga, boo xamee na toog kër ga, xajal turandoom ñëw ak ñeneen ñeneen ñi de, incha Allah.
Waaye Xaali Mbay la, maa ngi dégg ngay ndellu rek. Xam naa sonn si moo la daggal yàpp ak foie tabaski bi, xam ma nga lekk ba suur, xëy lënd bi dem saal pompe say affaire. Bàyyi ma njoot, bàyyi ma la xel sax.
Ah, man day mbër mu xees du ma daan de.
Xees na pecc de.
En tout cas mbër mu xees du ma daan te gars yi ne mbër mu xees.
Ay ca beneen combat ngi noonu si digg géew ba, diggante Caatu Yaraax moo féete ndeyjoor, moo yore ngemb lu vert li. Ay ca Caatu Yaraax moom la ak Yankoba Ñoojoor, Yankoba ngeen jàkkaar lool. Caatu Yaraax, Yankoba Ñoojoor. Lamb ji tey dina ala doome. Caatu Yaraax, Yankoba Ñoojoor. Caat signalé na, nee na dafa niin. Caat nee na daa niin, arbitre ne ko sifflel, arbitre ne ko aca bërel. Waaye beneen combat ngi noonu si ginnaaw, diggante Ceeb Joal. Ceeb Joal daw na jël ko, sa waay bañ na, lonk ko ca xabal mu moy. Caajaay la dëkk waa ji. E xatar bi wala lan? Ceeb bañ na, e Ceeb daan na ko. Ceeb daan na ko. Ceeb daan na ko. Aca Yankoba Ñoojoor, Caatu Waalo. Waaye Caatu Waalo moom tam ma nga ca. Yankoba daw na fiile ko, war na ko ndombo. Yankoba war na ko ndombo, dina ko daan. Yankoba, arbitre, lu xew? Am na lu xew de, am na lu xew de. Arbitre nee na Yankoba daan na. Arbitre nee na Yankoba daan na ko. Caatu Waalo ak sawaay ña nga ca. Caatu yéen nañ la, daan nañ la, daan nañ Caatu Waalo, daan nañ Caatu Waalo, jël ba leer na. Mi caméra so xoye jalim xaye. Non goye ka soogu quoi ale e mbare ndok lene caméra CNG saqum nene CNG jalana nene. Ay ca Feu moo féete ndeyjoor. Te nag ñaari doomi Bargny ñoo fi daje de. Waaye nag Modou mu nga ne la ci ginnaaw, Modou Sarr waxal jàmm la dëkk. Ginnaaw Ñaaxaar, su ma nee Ñaaxaar rek sama xel day dem si Maam Waly Sène Faxman. Waaye doom ndeyam du ma ko mën a fàtte, muy Ablaye Sarr. Modou moo féete càmmoñ moom la. Waaye beneen ko baa ngi nii, Feu ak Paul ak Malta, ak Malta bu Bargny. Ñaari doomu Bargny la nag. Feu moo leen woon ginnaaw, arbitre avertissement. Waaye Modou Sarr ak waa Sintoor, waa Sintoor moo féete ndeyjoor, waa Sintoor moo yore ngembul xonq li. Mbëru Petersen la, Mor Diouf. Ñoo ngi koy nuyu di ko ziar, di nuyu Modou Lama, di nuyu waa Petersen yëpp. Moon o ngi noonu di dugg si moon o, xanaa dañ koy décorer si bés bi wala nu mu demee noonu? Moon o mi di dugg si nii moom dañ koy décorer wala?
Aca DJ joxal animation waykat yi jigéen ñi.
Ñu delluwaat ci animation bi. Aca DJ ñëw.
Ay ca Feu takkaat na ko. Malta bañ na. Eh, Modou daan na ko wala daan nañ Modou. Wassintor daan na Modou de.
Aca Molo yegsi na Souley Babou Molo mu doon champion bu mag, def lu ne ci lamb, mooy dugg si noonu, gis ngeen ko, moo taal safara si wet ko bagage yooyu nga xam ne moo doon dem xare kese. Boobu lan la doon ñeme ne demal ci lu tooy, ñëw ci lu tooy, dara du takk ko laal la mu jël jam bi nag taal ko fas yéene.
Ay ca moon oo ngi noonu, le grand champion ànd ak Mamadou Diouf, ñu naan ko Mamadou Diouf Sogas. Ndeysaan, lu ne def nañ ko ci làmb. Moon oo ngi noonu di daw, ancien gloire. Ndeysaan, cey làmb. Ak Malta ña nga ca, dara xewagul.
Modou Faye, Ibrahima Sakho.
Feu ak Malta.
Faye, Ibrahima Sakho.
Waaye Boy Faye ngi noonu ci ginnaaw.
Ibrahima Sakho.
Feu ak Malta, mbotti wala lan, dara xewagul. Ña ngay mbotti wante. Feu ak Malta. Wër ndombo wala.
Mamadi Ndiaye.
Wër ndombo wala tegal 16. Feu ak Malta takkaat na ko mu bañ, génn nañ saako ya, mbotti na ko, dara xewagul. Waaye Boy Faye, eh, Boy Faye ak xale ba. Boy Faye da ko bëgg a def benn voyage, dina ko daan, daan na ko. Mbëru Babacar ñing bi daan na. Eh, borom jaxaaw Babacar, maa ngi ko nuyu di ko ziar. Waaye suma grand Semo Diouf du ma la mën a fàtte. Boy Faye ak ngoog. Ay ca ordinateur ngeen di seen nele ca ginnaaw. Moo yore ngemb lu xonq li. Nekkoon regroupement di waajal les Jeux de la francophonie, waaye gis ngeen ko tey. Ñëw na fii di compétir, du mën a ñàkk. Moo yore ngembul xonq li moom Mamadou Faye, ñu naan ko ordinateur. Ay ca superviseur jàllal gaaw. Di nuyu Bafa Gueye ordinateur. Mbëru Ibrahima Diouf Séri Kumba jóge na France ñëw vacances. Ay ca ñaari mbër yaa nga ca. Waaye beneen combat ngi noonu ci digg géew ba rek. Tegal 16 wala mbotti wala noojo, lu ne mën na faa xew de. Ay ca dara xewagul. Ña nga ca suuf. Sa waay mbaa duñ la woon ndombo mbotti. Rëpp. Trois appuis wala arbitre. Nee na dara xewagul de. Wër ndombo waaye ordinateur ak sa waay ña nga ca, dara xewagul. Penalty wu lamb la, bu rëccee say mbokku rey la. Bu rëccee say mbokku rey la. Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Penalty. Penalty wu lamb. Ñaari mbër yaa nga ca, dara xewagul. Waaye Boy Faye nga noonu ci ginnaaw di wis ca digg géew ba xorom. Waaye ordinateur rek sa waay ña nga ca de, dara xewagul. Sa waay ma ngi koy bay, ma ngay bañ. Bu rëccee say mbokk rey la. Yéenu ba ci kaw xatar bi door na ko ci suuf mu bañaat. Trois appuis la, dara xewagul ba léegi arbitre. Dinañ la daan, dinañ la daan, daan nañ la. See daan na ko. Jël ba rëy na di. Ay ca ordinateur. Ma nga ca digg géew ba de. Waaye beneen combat, daan nañ Papa Gueye muuma de. Ay ca ordinateur rek sa waay ña nga ca. Ordinateur daw na, sol na ko, takk na ko, sa waay bañ na. Ordi takk na ko, sa waay bañ na. Dara xewagul. Ordi takk na ko, sa waay bañ. Ordi mu ngi koy xatar bi, sa waay bañ na. Mbotti wala dina ko mbotti, dina ko daan, daan na ko. Ordinateur daan na ko. Mbaru Ibrahima Diouf bi ma ngi koy yëkkati.
Daan na ko jël ba leer na. Ay ca Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye ngoog. Mamady Ndiaye ak sawaay ña nga ca. Mamady Ndiaye. Mamady Ndiaye ma nga ca. Ay ca Mamady Ndiaye. Waaw, ñu ngi noonu waaw. Mamady Ndiaye jël na tànk ba, da koy dëj wala yéenu na ko ba ci kaw. Mamady yéenu na ko ba ci kaw, dëj na ko waaye daanuwul de. Mamady ma ngi koy dëj, ma ngay bañ, daan na ko. Mamady Ndiaye daan na ko. Mbaru Daouda Ngom bi daan na.
Sous la houlette de la Confédération africaine de taekwondo, de la Fédération mondiale de taekwondo, du ministère des Sports du Sénégal et du Comité national olympique sportif du Sénégal, la Fédération sénégalaise de taekwondo organise la troisième édition de l'Open international de taekwondo. L'Open international de taekwondo du Sénégal est une compétition de niveau G2, ouverte à tous les pays du monde et qui permet aux athlètes d'obtenir des points pour les rankings internationaux. Ces compétitions internationales réuniront environ 600 athlètes, 200 responsables techniques et chefs de délégation venant des différents pays du monde. L'Open international de taekwondo du Sénégal, c'est du 24 au 25 juillet 2023 et le Grand Prix Challenge les 28 et 29 juillet 2023 au complexe sportif de Dakar Arena.